Spécial Ndiaye Production. Bay na ñëw na ci délégation bi ak drapeau bi ñu jàkkaarloo. Dama leen di wax ne samedi incha Allah le 26, Badiane Production moo ñëw ci diggante Sokh 2 ak Bébé Garga, drapeau Alaaji Naar, le grand transitaire. Waaye nag dimanche le 27, oh billahi, ñëpp ñu mat diggante Youssou Ndour, xale bi war a génne, waaye doomu Balla Gaye bi moom la Sénégal di xaar. Diggante ak kan moo tànk Pape Malick Ndour. Xam nga ko Pape Malick Ndour nag, xol yi moom Pape Malick Ndour ci Ibrahima loolu la demee dimanche ak Pape Malick Ndour. Waaw, moo ko liggéey. Et puis lu ko jar, lu ko jar, tàccu leen loolu. Lu ko jar rek moo ko jar. Ah, étoile, lu ko jar rek ko jar. Yal na ko Yàlla dolli jàmm. Li mu bëgg ci Sénégal, yàlla na ko Yàlla defal. Macky Sall mi ko tànn juumul. Boo doon lu war a ne bi nga bu may lu war a ne ñu mu dëkk na ko ñu jëkk a jëppi ñu ngi balaa yii. Waaye nag alhamdulilah rabbil alamin, wax naa ko léegi, saa waa ji, saa waa ji, dama bi ci gàcce gi ci Pape Malick sax lu ko suba ay millions la def ci combat dimanche. Ñu ne kii mu ne Pape Malick Fallou Ndiaye, ñu wax na Pape Malick premier, deuxième, lii moom fii laa ko mos a gisee tey. Combat spécial, ma ne ñëw, ñu ne dama lay jox combat spécial ak dana combat yëpp na Pape Malick. Ñu ne dimanche bi la ñu tëj saison bi, ñu ne Pape Malick. Kon Pape Malick, yàlla ko Yàlla fay cet. Xanaa xamoo yaakaar moo yóbbu ci mag, yaakaar nañ ci moom donc kenn mënu ko. Yàlla dimbali rek moo fi ne, yàlla ko Yàlla dimbali. Ah ay soog ma dellu ci délégation bi, jox sama rakk Elimane Ba, directeur informatique wala information, Mohamed Faye, conseil technique, Louga Dione, Youssou Ndiaye, prise de mer, Dabakh Diallo, Baba Sey, Pinto, Bàcc Sy, Modou Djigo, Vieux Diop, Souleymane Ba, Ada Kara ak Sana wala Sana. Waaye tamit gis naa fi beneen xale boo xamante ni c'est un crack, ñu koy wax cerveau. Waaye maa ngi gis tamit maa ngi seen club Agogo Clémenceau, cerveau ak étoile bu Jolof. Ñii ñoo ànd ak délégation Pape Malick Ndour, di leen ñaanal Yàlla. Ñi ngeen ñëwee ci stade bi, Yàlla.